Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ca sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, daf ñuy jàngal ay mbir yu bëri. Bi ci njëkk nag mooy waajur warul nangu doomam di jël ay décision yu koy gaañ. Am na fu mbir yi di toll, dafay baax nga dicté ko li nga bëgg ngir jàmmi yaramam. Bu dee kay am nga cofeel ci moom dëgg, naka nga mën a nangoo sa doom di tëdd foo xamante ne ay mala sax doo leen fa dugal, ndax xam nga ni baaxul? Waaye nag buñ demee ba dawalatuñ suñu xel, topp alalu àdduna ba réeral suñu xol, ñàkk yëg-yëg wala yërmande ganee ñu, bu boobaa rek ñu nitee di def jëf yu mel nii. Bi ci topp nag mooy warul nekk waxu nit yi ngay ragal moom moo tax ngay jéem a toppatoo sa doom. Wareef la ci yow nga def ko sans am loo ciy xaar wala loo ciy daw. Bu dee nag waxi nit yi rek moom moo tax, xamal ni amuuru waajur ak doom amatu fa. Fii nag dama fi am laaj muy lan: ndax ki nga xamante ne safaanu nit yi rek la lay wax, sunu xel warul tey ci moom, wala sax est-ce que jar nañu koy déglu? Partie bi nag daf ñuy won ni parfois daal kilifa yi daanu dëgg, ndax kat sa njaboot dafay am soxla dëgg, nga du mooyu ko ba pare mën a jël sa alal def ko ci lu dul farata. Nan rek lañ leen mën a layalee lii? Nan nga mën a tëddee nelaw ba yàndoo te mu leer la ni li la war nekkoo di ko def? Heureusement nag ba njaboot gi nekk di muñ ba léegi, ndax kat jàpp ni waajur daal xeer la, doom di nen, kon waruñoo mën a def dara ci seen kanam. Lii nag bu ñu ci dara jëlee. Fi ñuy jeexalee nag daf ñuy won lan la yaay mënal doomam bu mbir yi dëgëree mu metti torop. Heure bu ñu waxtaanee ak yow, dafay mel ni dara mësul xew. Te sax waruñoo fàtte ni li ci ëpp conseil yi gën ci ñun, ci ñoom lañ koy fekk. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.